Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu fépp fu waay munti nekk jamono ji di seetaan Star TV. Tey nag dañoo xëy rek, gars yi jote ñu xibaar ne fii ca biir Kombo Beach dafa am nag ndaw yi nga xam ne ñu ngi fay liggéey, ñu ngi def doxam ñaxtu. Ñaxtu bi nag ni ñu koy defee mooy ne gis ngeen ne fu mu toll nii gars yi ngi taxaw si seen i buntu liggéeykaay bi di wane ne daal dafa am ab yokkute yi nga xam ne nag bëgg nañ ko si seen i liggéey, ndaxte nag condition si nga xam ne nag moom lañ nekk di liggéey jàpp na ne baaxut, moom moo tax ñu soxla si ab yokkute. Tey nag ñoo ne foofu noonu pour ñu daal di si andi ab leeral, ndax ñu ni tamit nag lépp li nga xam ne nag fa lëndëm si askan bi saa su nekk dañ ko de bëgg a leeral. Moom moo tax tey jii ñëw nañ fii nii, gis ngeen ne fii yëpp mu ngi bëri nit, gis ngeen façon xeetu nit bu nekk mu ngi fii nii, te fu mu toll nii nit ñaa ngi am jafe-jafe, ñu ngi taxaw si buntu liggéeykaay bi. Kon nag léegi lu ñuy def mooy dañuy doxantu dem ba si biir, su ko defee ñu waxtaan ak gars yi, laajte gars yi lan moo nekk problème ak lan moo waral doxal ñaxtu bi si boppam. Su ko defee ñoom dinañu wax lan moo nekk problème bi si boppam. Su ko defee mbokk mi, maa ngi lay nuyu.
No, ŋa i joo.
I too diimaa?
Nte too Pa Musa le ti, Jiba.
Pa Musa Jiba.
Yeah.
Ite le muŋ ti jaŋ?
Nte mu bellboy le ti, i ka a fo le porter. Ok. Kombo Beach, on the front office.
Front office. Saayiŋ bii muŋ ne ɲiŋ crowd be warandi jaŋ?
Ntolu be bataariŋ baake le. Because hotel o nte mu junior staff le ti jee, bari ŋa dookuwo ke jee le almost 15 years now. N be dookuwo la as a casual. I ka contract o dii n na sometimes monthly le, i ka contract o dii n na every month. I ka contract o dii n na. I ye a faamu le. Waatoo doolu i ka 6 months dii n na. Ok, but with all that, n be dookuwo kaŋ ne, bari slavery n be wo le kono. Because management olu minnu bi jee nuŋ, we are working with them, you know, easily. Niŋ i be dookuwo kaŋ ne, dookuwo be korekiriŋ. So ŋa new manager soto seruŋ ne a naata naŋ jaŋ. But he is very, very arrogant. A arrogant baake le. Miŋ ye a loŋ ko, a ka a daa yele, a ko hani n na president faŋo, president, a maŋ ke a la. Much more a junior staffs like us. So a be n threaten kaŋ ne continuously, biriŋ seruŋ fo ɲinaŋ. A be n threaten kaŋ ne, luwaalu be impose la n kaŋ minnu ye a loŋ ko, wolu niŋ hoteloo luwaalu maŋ taa, a be moolu threaten na. Every day a be moolu threaten kaŋ, a be moolu threaten kaŋ every day. Every day a be moolu threaten kaŋ. So wo le ye a tinna saayiŋ moolu fed up ta, moo bee, because ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko ntolu maŋ a discuss. N fed up ta le, soomandaa naata rek, n ko moo te duŋ na kono to ka dookuwo ke. Biriŋ 3 o'clock.
Ate le ye a kuwo kacaa?
Haa, biriŋ 3 o'clock le ŋa a kacaa, minnu naata morning early breakfast, wolu le siita, i ko n te duŋ na, ntolu fanaŋ ŋa i tara jee. Anduŋ, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, n maŋ taa duŋ na hoteloo kono, daa maŋ te ɲiŋ manager maŋ bo jee aniŋ a la tiimoo moolu. Because a la tiimoo moolu miŋ ne ti, moolu be dookuwo kaŋ ɲiŋ dulaa le, miŋ ye a loŋ ko they are Gambians. You understand? Hoteloo be taa kaŋ for almost 35 years. Saayiŋ ate naata naŋ daamiŋ to, a be lafiriŋ ne pour ka manager bee ke foreigner ti. Ɲiŋ retired people ka i bondi, you know, Spain wolu to ka taa, a lafita wolu la. Because ɲiŋ a ye Gambia bee le belittle. Because a be staying hotel kono. He don't need anything in the Gambia. A be staying hotel kono. A buka funti banta ka taa saatee faŋ kono. Ate be ko, Ate nte hotel, a be dookuwo le, i ye a employ le comme i ye ntolu employ ɲaamiŋ.
ate nte hotel.
He's working for somebody. So a ka miŋ fo hotel tiyo aniŋ miŋ be keriŋ is different. Hotel tiyo naata jaŋ ne, a ye sanji 2 ke jaŋ, a ka naa jaŋ, bari biriŋ wo, niŋ wo naata jaŋ, wo, a ka kontaani baake staff la le, because a ka na dookuwo le je. Because jaŋ moolu ka sacrifice le. Few years back, hoteloo malata jaŋ ne. Biriŋ hoteloo malata, moo bee le ye wura ka sele ka dimbaa faa, fire service maŋ naa jaŋ. Ntolu le ŋa dimbaa faa jaŋ, ŋa sacrifice ke jaŋ. Fo moolu baramata. Fo moolu baramata. Wo mu pour ka hotel, ka sacrifice hoteloo ye. Hani bututu i maŋ a dii n na wo kaŋ, but no problem. Bari saayiŋ na dookuwo ɲiŋ, i si horomoo niŋ buuɲaa soto jee aniŋ respect.
Ate lafita wo le la.
Lafita wo le la. Bari n lafita miŋ na pour ate niŋ a la tiimoo ye bo jee, we don't need him anymore. Niŋ hotel tiyo maŋ a bondi jaŋ, moo maŋ taa dookuwo ke la jaŋ.
Ate ye a la strike, ali ye a start bii le, anduŋ a be
continue la. Bii le ŋa a start, a be continue la le. So wo le mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko, niŋ government maŋ naa interfere jee, at the end of the day, miŋ keta butu i si wo je. Because ntolu, we don't have connection to the government. N maŋ connection soto. Because n na complain o biriŋ seruŋ. Seruŋ ne ɲiŋ start. Be moolu threaten kaŋ jaŋ ne continuously, continuously, a ka moolu threaten ne.
Ok, kabiriŋ seruŋ, ali la complain, ali maŋ a futandi moo la? Komi ali niŋ moo maŋ a kacaa, ali niŋ manager ɲiŋ faŋo ye sii ka a yitandi a la ko i ka meŋ ke jaŋ a maŋ ke luwaa ti, moolu maŋ soŋ a la.
No, ate faŋo ye wo loŋ ne. Ate faŋo ye wo loŋ ne. You understand? Bari seruŋ, niŋ i ye a fo a ye, a ka a fo le, "I don't care." A la diyaamoo bee mu, "I don't care." He has no discipline in work. A maŋ discipline soto. A la diyaamoo bee mu wo le ti, "I don't care." Anduŋ a te naa la i ye kontoŋ faŋ. He don't even greet. A buka moo kontoŋ. A te i kontoŋ na. You understand? Niŋ a ye i je rek, it's just like you are an animal to him. Because manager doolu minnu bota jaŋ, a keta ɲaa wo ɲaama, wolu ka moolu respect le. Niŋ wolu ye dookuwo ke jaŋ, ɲiŋ nene maŋ happen jaŋ. So hotel tiyo, a si a loŋ ko ɲiŋ a ɲanta bo la jaŋ. Because niŋ i naata Gambia faŋo la constitution o jiibee, if you are above 65 years, i maŋ ɲaŋ na ka dookuwo ke jaŋ. Ntolu la moolu miŋ, because a fele a be n na moolu retire la, gardener. A be i nooma ka i retire, ka i retire ndi.
Ate faŋo retire, a naata financial, a naata operation manager fee jee, wo le kotoota duniyaa bee ti. Wo fele jaŋ operation manager moo kotoo le mu a ti. Miŋ ye a loŋ ko, you know, a maŋ hotel field faŋ ke. Ate dookuwo ke noo Europe kiliŋ, a be moolu feeyaa kaŋ jaŋ. Fulanjaŋo a naata chef fee the same thing. A naata F&B manager fee the same thing. All Gambians are going off. Maintenance manager fanaŋ, a ye wo fanaŋ forcer, saayiŋ wo fanaŋ be resign ta. A naata moo doo bondi Rwanda. Rwanda, ka naa wo samba naŋ pour ka dookuwo ke jaŋ in maintenance. From Rwanda, ka naa wo samba jaŋ, Gambianolu be jaŋ. So, janniŋ m bi taa problemoo soto la, problemoo ye naa naŋ, miŋ ye a loŋ ko mansakundaa te lafi la miŋ na, i ye interfere. Very simple. Government ɲanta interfere la instant.
And investigate.
I ye a investigate.
So, alitelu la dookuu ɲaa, niŋ moo taata fo a resign ta, let's say a retire ta, fo a buka benefit soto?
Social security, a ka benefit soto le. Haa, a ka benefit soto social security le. Haa, that's the only thing. A ka benefit soto le. Haa.
Baraka.
A baraka baake.
Ben tey ñu waxtaan tamit ak sunu mbokk mi, boy, noo tudda?
Maa ngi tudd Gabriel Mendy.
Jibril Mendy. Jibril, yow tamit Kombo Beach ngay liggéey?
Kombo Beach laay liggéey, yeah.
Yaa ngi fi ñaata at?
Maa ngi fi, bi mooy suma 2 years.
2 years moom.
Yeah.
Moom sa second year?
Yeah, second year.
Ok, tey yéen a ngi def protest, xanaa yow tamit lan moo la naxari si liggéey bi fii nii?
Man lu ma naxari si liggéey bi fii nii, ñu ngi liggéey uncomfortable, number one. Because leena la, da ngaa ñëw nekk sa department booy liggéey, doo mun a liggéey comfortable. Ba pare equipment sooy am dafa over ndaw, ba pare place bi sa working area dafa over risky tam. Because da ngaa gis ñun si waañ bi, man cook la number one. So da ngaa gis si waañ bi ñun liggéey bi dafa over, daf ñu ëppa doole. Si kaw loolu ba pare pour ñu yokkal ñu staff, ñu ngi wàññi staff si. Ba pare liggéey time la ñoo liggéeyal. Because buffet bi da ngaa gis buffet bi by half past 6 da ngeen war a set restaurant bi, everything dafa war a nekk intact. So 7 o'clock sharp, 7, guest yi dañu war a start am seen dinner meal. Waaye da ngaa gis ne bus bi léegi-léegi da ngaa toog i 4 o'clock, after 4 la bus bi di agsi fii nii. Duñ consider loolu yëpp. Waaye dañoo, ñoom lu ñu lay wax, soo leetee for 15 minutes dañ laa mark out absent for that day. Secondly, anything loo bugg a complain duñ la jox di priority pour nga complain sa naxar ak yooyu. Fii la fi Minister of Tourism ñëw pour bàyyi ñu, ñu dem ak kooku one on one, wax ko suñ xalaat ak suñ teexa teexa yuñ am, mais kenn di opportunity. Loo bugg a wax ñu teg la enemy. At the end of the day, balaa ngay xam lu xew, flush nañ la out. Buggu ñoo may kenn opportunity bi pour mu express boppam. Te loolu ñun bugguñ loolu mu lii. Philip, soo nee number one, foo saxaadam si yow mooy ne I don't care. Full stop la, bugatut a dégg dara si yow, jox na la gannaaw. Secondly, lu mu la wax, if you cannot do it, the door is quite open for you. Loolu flexibility boobu nekku fa. Because yow doo bàyyi sa kër pour ne da ngaa dem liggéey, fekk sa liggéeyukaay naxar. Kenn bëggut a dem place boo xam ne da ngaa dajee sa morom yi di fa dem yóbbu naxar wala fekk fa naxar. Su dee naxar la rek, dañoo toog suñ kër yi, kenn du dem. Because ñu dañ feel ne fii suñ dëkk la, su dul suñ ko meekutee fii, duñ amul feneen fuñ ko mën a meekee. Because sa dëkk nga am sa all rights yoo xam ne foofu nga war a fightee sa yëpp. Because soo gisee fii nii ndaw yi tey, muy jigéen muy góor, ñëpp di bàyyi Gambia bi di dem yeneen dëkk yi, ñuy face ay consequences, ay stress yu kenn xamut, ñuy teg gaay blame si kaw loolu. Du loolu, doo leen mën a blame 100% because of ay challenges suñu nekk di face seen own country la. Mënuñoo am seen own independence seen country. So this is the reason why ñu ngi force out, all out pour génn pour dem. Because lii amuloo right sa dëkk, let's say. Foo naka nga amee right si dëkki jàmbur? Kii jógee na si biti, ñun suñ ko xataloon, su nekkoon ko bon si moom, ndax moom dina doon am li overhand bi pour liggéey nii?
Waaw, yéen ñaata hours ngeen di liggéey comme yéen a si yéen?
Because 8 hours mooy maximum time of work, waaye da nga lay liggéey overtime te duñ la ko fay. Man personally, man every Friday dama lay work straight duties, duñ ma lay fay overtime. Throughout whole last year, complain naa loolu ba sona. Overtime duñ ma ko fay, transport allowance duñ ma ko fay. Su ma waxee dañ ma just camouflage, waaw, dinañ waxoon loolu end of this month. Su ma demee camouflage waati. So ma toog ma lii, ma ne gars yi ne man personally man dama resign.
Léegi Labour Department lan la gaay def si lii?
Soo waxee ñoom, especially suñu human resource manager bi, soo ñëwee mi ne moom daf last time ma ko liyoon attaque moom one on one bu mu ñëwee si waañ bi, ma ne ko ne ñun things nu moo demee is not transparent and we are not happy about it. Things need to be transparent. Ñun dañu war a xam yéen loo leen discuss si kaw, da ngeen war a ñëw ngeen pass ko suñ head of department, wala ngeen ñëw ngeen ooñu ñu taxaw ak yéen wala toog ak yéen ñu discuss ko. Suñu arrangé ñu dem ak moom, suñu arrangé wute ngeen dégg tam ñun ñu wax leen lu ñu arrangé ak lu ñu arrangé, lu ñu bugg ak lu ñu bëggul, waaye du ñu leen may that chance. So loolu rek mu ngay over yokkal nit ñi stress, ba pare mënut a yokkal motivation bi sax nekku fa daal. There is no staff motivation. Te fu motivation amul rek, xamal ne things du mun a dem right. Da ngaa gis, da ngaa dugal, soo dugal, di moment nga dugal si bunta bi fii rek, yaa ngi stress, which is zero. Because yow soo kontaanute si yow looy def, yow doo mun a show out 100%.
Because yow ay clients nga nekk di liggéeyal. Sa clients sooy dealal dañu war a gis the smiling face and the happy in you before ñoom. Because yow soo satisfy te doo leen mën a satisfy. Because démb sax there was a guest ku ma ask, pose that question in the restaurant during dinner time. Ne ma, "I always used to know you as a friendly guy, but today your face seem to be very frown." Ma ne ko ne, anyway, it's a personal problem of my own. I will not even mind not discussing it with you. I prefer going to my head of department, explain it to him. Loolu rek soo discourage pour sa client, because tey soo gisee dañ lay lose a lot of clients right now. Ñu bari dañoo génn dem di lekka si biti, and which is not profitable to us, because ñun suñ meekutee good sales, ñun duñ mën a am suñ salary. Because ba pare, secondly, fii yaa ngi am ñoo xam ne ñun three quarter bi yëpp are responsible people. Yow soo amutee fii loo fi ñëw ut si kër, ñu toog di la xaar foofu, foog nga ne di nga am looy jox gaay, da ngaa tas ñooñu seen yaakaar, te tas yaakaar taxut ñu jóg. Nit ñi ama ñu jóg i 3 a.m. si guddi, bàyyi seen njaboot yi, bàyyi seen soxla yëpp si kër bi, ñëw fii pour at the end of the month ñu mun a bégal seen famille, pour seen famille si xam ne dëgga dëgga saa yi daf lay dem de, waaye at the end of the month lii mooy demam. Waaye nga dem, nga demee loxo neen, ñëwee loxo neen, amul njëriñ, taxut kenn mu jóg. So loolu lañ bëgg mu jeex. Philippe nañu abal hôtel bi daal ak ñu si des yëpp, ñu dugal si liste bi yëpp lañ bëgg ñu bàyyil ñu suñu hôtel bi, ñu isi ñoo xam ne dañoo flexible ak ñun, ñu work everything mu transparent, ñëpp ñu am seen peace of mind. Lii moo ñu tax a jóg. Nekkul ne dañ meree kenn wala leneen. Suñ meroon dañoon yaaxa. So lii peaceful thing la, niti jaama lañ te dañoo doxalee yëpp si tànki jaama. Jërëjëf.
Jërëjëf. Benn tey ñu ngi fii ci Kombo Beach ci protest bi nga xam ne ñu ngi koy def foofu. Sista, nuyu nañ la.
Fay naa leen.
Yow noo tudda?
Man Hadijatu Sambu.
Hadijatu, lan mooy problème bi te fii tey?
Ñun daal problème bi kii daf nu sonal. Moom loo wax mu ne la I don't care, loo wax mu ne la I don't care. Ñun ñu ngi nii, ñun jigéen leen te dañoo sëy. Waaye ñun jigéen yu sëy fu mu nekk nii ñu ngi nii amul indi ñu uniforme yi nga xam ne sot la noo sol. Ñu wax neen ko ne ko mu bëgguñ lii, mu ne moom bu I don't care, ku ko bëggul da nga resign. Léegi fu mu nekk da ngaa gis ñun suñ tubéy gudda dañoo ñëw sol, suñ ñëwee ba si biir hotel bi ñu simee ko sol suñ tubéy yu gàtta yooyu noonu. C'est assez jigéen bu sëy doo mën a génnee loolu ba sa kër di ñëw. Luwaa yu mu fi teg dafa bari, luwaa yu mu fi teg dafa bari torop, mënuñ koo understand.
Yow ñaata at yaa ngi fay liggéey?
Man fii ma ren bi maa ngi fay am 15 years.
15 at.
Waaw, ren maa ngi fay am 15 years.
Waaye léegi yéen lan ngeen bugga si problème bi am nii?
Problème bi am nii moom daal, ñun daal luñ si bëgg daal moom daal nanu defal li nga xam ne moom leen bëggoon bi te mu dem. Waaw.
Yow noo tudd?
Aïssatou. Aïssatou Problème bi mooy démba dañ joxe contracts ci some of the staffs.
Aïssatou, lan mooy problème bi?
Contracts yi dafa am clause yoo xam ne dëgga dëgga doomi aadama cannot live with those clause. Clause yoo xam ne ñu ne soo feebaree waruloo report sax, maybe nga text your colleague pour wax ko ne dama feebar, duñ ko accept. Yow yaa war a call maybe your manager, that is an hour before the normal working time. Balaa soo waxee sa manager time boobu noonu la ñooy accept ne waaw, yow lii ak lii mooy reason moo tax doo ñëw. Secondly, staff si suñ living condition is very bad. All of a sudden this year dañ introduce lockers. Lockers yi nag, it's hell. Lockers yi amut ventilation. So because ventilation te lockers yi ak wanag bi ñoo nekk the same place. It's not hygienic for anybody. So soo duggee foofu, especially suñ eewoo suba nga egga si lockers yi, it's hell. Foofu daf dee xesaw, it's very bad. So foofu noonu ba pare lockers yi sax, it's not enough for everybody, and they are forcing everybody to take their bags there. Taking your bags includes your mobile phone. Ñu ne nobody is gonna use mobile phones. Maybe soo ne sa xaalis nothing, yow daal sa boppa rek nga yóbbu to your working place. People is nekkul everybody can be restricted from using phones. There are some people who are in the offices. They need their phones. You communicate with the suppliers, you communicate with the customers. You need the phone to do that. But all of a sudden they brought in this new rule that we are not supposed to use any phone. Understand? So ñun nag léegi soo ñëwee sa am lockers yi ñu fees, you begin to think where to dump your bag because sa bag du egga at your working place, which is not right. Yeneen ñu ne nga share lockers with somebody you are not in the same department with. Suñ closing times are not the same. Kooku su waree wàcca di ñibbi, jigéen nga sax, sometimes dañ dee am cases like that, nga war a wàcca, nga war a dem uti kooku noonu mu jox la caabi ak yooyu. It's not convenient. Ñu introduce the times of breakfast. Ñu ne da nga war a nekk in the hotel before 7:45. You are entitled to 15 minutes of breakfast. By 8 you should be at your workplace and pick up work. You understand? Sometimes breakfast boo xam ne provide loo ko nit ñi. Bitik yi, let's be realistic, soo dëkkee afar, sooy ñëw fan ngay amee fooy jëndee ndéewo?
Doo am fooy jëndee ndéewoo in the morning, te ñoom joxuñ la ndéewoo booy lekka. Those things are not logical. Te ñoom loolu la ñu nekk di subject to. Seen contract buñ ñu joxee daal, buñ joxee this year, sick sax ñu ne soo feebaree sax da nga war a ñëw gis clinic nurse bi mu certify ne yow da nga feebar. Su nekkul loolu duñ ko accept. Ñu ne if you are late for 15 minutes, you are considered absent. Duñ la fay. Just 15 minutes late, you are considered absent. Like yow nekkuloo nit. Emergency can happen. Xam nañ traffic bi nu mu mel si dëkk bi. Yow nga ñuy subject to those things. And another thing, the pay is crazy. People have been here for 30 years. They have staffs who have been here for 30 good years, and they are still receiving the same pay. The same pay. They are not being promoted. They are not being promoted. In fact, they are being demoted. Some were promoted and demoted this year. Why? There was a staff that was serving this hotel for so many years. Last year, mu feebar. Lan lañ ko def? Dañ ko daaxa. Dañ daaxa jigéen boobu noonu, Aunty Yama. Fii la feebar ba mu bugg a dee. Everybody knows that the woman is so sick. They were forcing the woman to come and work. At the end of the day, ana jigéen bi? She passed away. And that is crazy. That is hell. Sometimes it's not about the pay. You look at the relationship you have with the people.
So what solution are you looking for? Ban solution ngeen di
The solution is they should meet the demands of the staffs. Let us work with flexibility. That is the only thing the staffs need. You cannot impose things on people because this is not a slavery environment that you just come up with rules and then subject the people to do that. You have to negotiate with people. That is what the staffs need. Come on board, negotiate. Let's have a one-on-one talk. Let us talk about our problems and let's look for a way forward, because the man is very aggressive, the general manager. He is arrogant, he is racist, he is very aggressive. And he likes this word, "I don't care. Go to hell, I don't care." Like you are actually doing everything yourself. You need everybody in this hotel to make this hotel work. The hotel does not work based on a manager. It is because of the staffs. That is why the hotel is called a hotel. And you cannot just come out of the blues one day and begin to subject people to some kind of inhuman treatment. We won't accept it. Gambia is a Gambian country and we are lovable people. We have smile. Coming to work now is like hell. The moment the vehicle comes to this area, you begin to think, "What am I going to expect today at work?" That is the kind of fear he has subjected people to. For what? This is our own country, for crying out loud. He is removing our managers, competent Gambian managers, bringing in foreigners. For what? Like we don't have Gambians who can do the job. Like he has tried those people and they failed. He met those people and they've been running those departments for years. All of a sudden, he felt that they are not competent. He removed them for reasons best known to him. Now, before even you go to that extent, think about the consequences that it will affect the staffs working with those people. You cannot employ somebody in the middle of the season. And recently, he brought in this new system we have to work with called Hotix. That is the software he introduced. The software came, I think, in September. You expect staff to work with that system throughout the season. And then he introduced a lot of things within that system. Some of us cannot use computers. He brought that system. Because of that system, he sacked seven cashiers. People who have been here for 12 good years. He fired them because he said he has a system. Can a system replace a human being? Is it logical? A system replace a human being? He said the system can do what the cashiers were doing in this hotel. That does not make sense. It's not logical. Now he is forcing people who are not literate to use computers. Is that really logical? Somebody who has never been to a school, and you want that person to use a computer because all of a sudden you felt that that system is better and it will reduce the number of staff, because that is his motive. His motive is to reduce the number of staffs in the hotel. Because the first time he came in this hotel, he kept complaining that the number of staff is too much. So because he has an ulterior motive of reducing the staff, that is why he's coming up with all these mechanisms to reduce those staffs. But he should consider that those staffs are not here just today. They were here for so many years. And beside them being here for so many years, they have people who are depending on them.
They have family members who are depending on those people. If you are not a human being, that's your problem. But we as Gambian, we have love for one another. And we consider each one of us as brothers and sisters. So you can't come from your foreign land, because I don't think a man who has succeeded in his nation will left his nation and come and work in an African country. To be precise, a third country like Gambia, and you are here a general man, and you are busting people around like we are animals or slaves for you.
So strike bi kañ la moo jeex?
We don't care. We want our demands to be met. If our demands are not met, we will continue our strike. That's it.
Have you informed the government about this thing?
We are here and we are Yes, we saw the labor.
Especially the labor department.
They are already here. I guess they are inside talking with them. So we need our demands to be met. Aside from that, we won't go back to our normal duties.
Because he is saying that the labor, the contract is done by the labor.
Yes.
So if the contract is done by the labor, we need the labor to come and clarify if it's them that make the labor or if it's them that make the contract or not. We want to know.
Yes.
Because if you give a contract of a staff saying that the staff has to, like, you can be terminated even within a day, without notice, without anything, it's serious.
Yeah.
So the labor is here, so we want to know what is going on. If they are the ones that make the labor law, we should know. If we are not Gambians, then we should know.
Will this cause losses for the hotel?
Obviously, today, everybody that knows here, every Fridays we have large departures, we have large arrivals. Every Friday. So most of our arrivals are on Fridays, Tuesdays. Those are our days that we have large arrivals and large departures. So it's a big loss for them today because we have guests that are inside, they need to depart. When departing, they have bills to pay. They need to pay their bills before leaving. So if you don't have people working for you, I wonder what they are going to do. Because this hotel, these things they are subjecting, can you imagine you are working in an environment, you are not entitled anymore to a warning letter because they are just giving us 24 hours notice to fire you. Within a day, that's what he wrote on his contract. That within 24 hours, they can just fire you without giving a reason. He specified it in his contract. Who does that? And he is claiming labor. Even if labor approves such a contract, we need labor to come to us and defend their reasons for drafting such a contract. Because we don't accept it. And beside that, because I don't see the logic why labor should accept that. We've been here for so many years and we've been seeing the kind of contract that we are giving to the staffs. But all of a sudden, this particular year, the contracts are so different. So we want to know the force behind it and their reasons for drafting such a contract. That is what we want to know.
Thank you.
Thank you.
Yàgg naa fi nag léegi, since time Novotel ba Eon. Maa ngi liggéey fii nii as the human resource manager. Dama ñëw fekk suma staff yi ñëpp a ngi si biti. Ma laajte, ñu ne ma ne dañ sona because of seen contract suñ joxe, they are not kontaanuñ ak contract bi, because rules su nekk si contract si, ñoom mënuñoo dem ak loolu. Contract si lu mu joxe mooy duñ wax a tubaab yi, duñ wax a yooyu, c'est ñoom loolu feebubu leen ak yooyu noonu. Understand nga? So léegi ma ne ok, fine. So léegi ma ne ok, fine, am ngeen right pour def everything loo leen bugga. Understand nga? So léegi ne na ñu def nanka nanka rek, ku nekk rek loo leen lu nekk si ñun ak lu ku nekk loo leen encounter si department si, because man, I'm not a head of department. Man ane man seen man human resource la. Ñoom ñoo nekk seen department si, ñoom ñoo dee xam seen problème si, waaye xam naa tamit tuuti si problème si, understand nga? Because dama dee xam yeena yi, understand nga? Ak yeena yi dama ko dee dégga tamit, understand nga? So léegi ñoom seen boppa téléphone yi, waaw, seen bag si, ñu ne bag si si store si la dee, si locker si lay duga. Ñu ne wax nañ locker si dafa xat, yu jigéen ñi ñu ne dafa xat. Waa, baaxut. Ñu ne locker si yu góor yi duguma fa, waaye yu jigéen ñi, xam nga góor yi, man jigéen laa, waaye yu jigéen ñi doyut, dafa tuuti. Ñu ne ñetti nit oo ñeneenti nit ñoo dee bokka, se caabi yi sax dañ dee ubbi wante sax, ñu ne c'est it's not safe. Téléphone yi luwaa la tam, ñu ne boobu tamit dangay waaru, duñ mun a use seen personal téléphone yi, waaye jox nañ leen téléphone yu nga xam ne di section bu nekk di nga mun a am bu nga xam ne di nga mun a call ak yooyu noonu, understand nga? Waaye problème buñ am with this general manager, du ñoo wax di general manager bi Most likely lu leen gën a naxari mooy "I don't care." Loolu dafa miiti staff yi tamit, ñu ne "I don't care, I don't care." Baat boobu dafa miiti staff yi torop. "I don't care, I don't care, I don't care." Loolu miiti na staff yi si waxi ni "I don't care, I don't care." Dafa miiti staff yi, daf dee miiti staff yi torop sax.
Nga xam ne yaa nekk human resource manager. Waaw. Yow luy sa taxaw fii nii?
Waaw, ba pare contract bi nii, buñ indee contract bi nii, before contract yuñ musoon a am, former contract si, dañ dee, boobu yàgg na contract si nañ dee am. Ok, buñ indee contract si nii, dañ koy, bu ma ñëwee maa ngi nekkoon on leave. Buñ ko indee, dañ ko yóbbu, bu ma ñëwee ma gis ne dañ ko change. Ma ne leen, ok, according to si loi bi, doo ko change, dañ ko dee yóbbu to Labour pour ñu check ko, ba pare approve ko, stamp ko, ba pare ñu soog koo start with it. Waaye doo mun a go ahead with a new one like that. Si nañ ko yóbbu to Labour, dégg nga? Te ne buñ ko yóbboo to Labour, Labour ñu ngi go ahead with it. So Labour am yum omit ak yooyu noonu, ñu yóbbu ko. So ñu ngi nekkoon si process boobu, so ñu defaraat yooyu. Waaye léegi lu ma jaaxal, contract bi nii léegi, normally is the general manager, the personnel manager, the head of department and the employee bi itself, ñoom ñoo dee war di sign. Waaye bii léegi fu mu nekk nii right now, lu staff yi di wax ni léegi is only the general manager ak the staff bi rek, ñoom ñoo ko sign. So yuñ gis si biir, ñoom they are not agree with it. So ñoom tamit bugguñ ko.
Léegi contract bi Labour dañ ko nangu ba pare ndax nangu waanguñ ko?
Mënuma wax ne Labour nangu nañ ko fu mu nekk nii. Boo duma la waxee ne Labour nangu nañ bii, mënuma ko wax because Labour vet nañ ko. Wante joxe nguñ ñu original stamp bi wane ne is okay, because si rajo lay waxee, duma fen. Duma fen de. Joxuñ ñu original stamp because si télé la, si démocratie nañ nekka. Buñ ma jox pour stamp bu bale woon boobu mu ngi fi, waaye bii stampuñ ko de, stampuñ ko.
Léegi yow foog nga ne mënoon nga wax management bi ne buñ joxe contract bi ndax yaa nekk human resource manager bi te Labour stampangoon contract bi te mu ñëw léegi contract bi àgg na si loxo staff si ba ñu génn tey.
Contract si buñ ko defee nii, dafa nekk ne manager bi fu mu nekk nii, ñoom manager bu nga xam ne la, I don't give a shit, ay bu faalewut. Moom laa la wax nii, understand nga? Jox naa ko, seet na ko, ok na ko, moom seet na ko, sign na ko, ma jox ko pour ma jox ko staff yi, staff yi sign ko. So which means ne moom go ahead na with it, fine.
Waaw, léegi yow aunty, naka nga nekk di liggéey ak manager bi, manager boo xam ne dafay eew bés bu nekk di wax staff mi ne "I don't care"?
Well, luñ si wax moo tax nag tey nag gars yi def nag lu ñoo war a def tey.
Lii yàgg na si système bi comme nu staff si nuñ ko jooyal.
Déedéet, musuta am, ñu ngi soog a am, moo tax nag nii.
Waaye lu bon bon ëpp na benn weer ngay amee naxar yi.
Ëpp na ko nii, waaye xam naa ne dañ doon di xaar ba staff yi yëpp ñëwandoo because ñu ngi woon low season, ñu ngi léegi ñu ngi to di high season léegi.
Foogoon nga ne mun ngaa wax li def dara si contract bi balaa mu egga si loxo staff si, nga xam ne yow yaa nekk human resource manager, yaa yore staff si, am na yenn décision yoo xam ne sax mun ngaa taxaw nga ne sa manager bi, ne general manager bi mun loo def lii ndax lii du favor staff si nga xam ne ñoo liggéeyal compagnie.
Pour ne?
Ndax munoon ngaa taxaw yow nga xam ne yaay human resource manager bi, Taxaw nga ne luwaay yi wala contract bi du favor ñi nga xam ne ñoo nekk staff si ñuy liggéeyal fii.
waaw, waaw. Moom moo jël décision am, moom moo binda yëppam ba pare, because contract si, ñun suñ contract yuñ amoon sax just benn page la woon rek, I'm sure. Benn page la woon rek, waaye bi yoon is more than three page la daal ak yooyu noonu. So moom moom la ko decide. So kenn mënu ci, everybody knows manager bu ñu am fu mu nekk nii. So looloo tax gars yi def seen décision nag fu mu nekk nii. Waaw, c'est pare. Lan laa war a?
Ban step?
Fu mu nekk nii man am behind the staff rek, luñ def rek man am behind them rek. Waaw, waaw, man luñ def rek baax na, man am behind them rek.
Staff si ñu ne dañ bëgg a manager bi mu dem, yow lan nga si xalaat?
Ah, duñ bëggee mu dem tam mu dem rek, man am a Gambian like them.
Yeah, very
Waaw, I'm a Gambian.
Personal manager.
Waaw, man I'm a Gambian, I'm a Gambian like them. I'm a Gambian, I'm a Gambian, I'm a Gambian, I'm a Gambian like all of them.
Waaw. Waaw, man maa I'm a Gambian like them. Waaw. Waaw, de suma moto baa ngi si biti man. Waaw, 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 man suma moto baa ngi si biti man tam.
Tubaab moo expatrié.
Waaw.
So comme like, yeneen manager yi, nu ñu leen dee traité, ndax dañ la dee traité noonu?
Tubaab, man, waaw, ok. Ok, wax na la yëpp. Waaw.
Mu ne nettali si làmmiñi borom.
Waaw.
Waaw, waaye li mu wax
fii expatriate si, fii expatriate suñu am, expatriate nañ. Man xëj na nit ku ñuul laa, I'm treated like nit ku ñuul laa. Understand? I'm not treated like expatriate.
Salary bu ñoo fay yeneen manager yi, di seen salary leen laa fay wala?
Boobu xelaatuma ko. I'm sorry.
Waaw, Aunty, laajte bu mujj la, ndax musuloo feel threatened ne sa place bi dañ koy nangu sa loxo jox ko keneen?
Man, pour ne dañ koo jël. Man I'm a Gambian. Ragal.
Feel threatened ne dañoo nangu sa place.
Man doo laa wax ne la man I'm a Gambian. Man ragaluma. Se man fii laa juddoo tamit. Man ragaluma. Pour ñu jël suma place bi, si luñ koo jëlee tam dafa nekk lu set tamit. Si luñ ko war a jëlee tam. Parce que man fii laa juddoo, fii laa màggee.
Xaymal ñu ñaata at nga def fii?
Man fii laa, suma xale yaay yëpp fii laa ko defee.
Over 30 years.
Moom laa la wan, it's over 30 years. Kii xam na ma, ku ma interview nii xam na ma.
Ndax over 30 years yaa ngi
Moom xam nga ma, yow xam nga ma. Moom xam na ma, moom xam na ma, moom xam na ma. So loolu laay wax ni.